Asalaamaaleykum mbokki internet di émission bu mag bi tàmbalee ti ne di Max Lamb, maanaam maximum de lamb ci site bu mag bi di Sénégal 7. Bàkk ba jib na, ñàkkoo seetaan dara wóoru ci, kon seetaan ko wóor na. Tey nag ma dalal ndaanaan bu mag, muy général bu Malika, di xale boo xamante ne nii mi ngi wane boppam ci làmb ji, dooree ci Pikine Fallaye, wane boppam ba dégg daal yi, di bëre ci arène bi. Ay kombaam jafe lool, donte lu ñëw mu assuré ko, mais bi mu ko leeree ne làmb temps la, mu dem witi bëre licence simple ak su ci bëre simple bi, daje ceeg ndaanaan yu bëree bëri, wane boppam ba bokk ci bu dee def top 10, bokk na ci meilleur lutteur yi bëre simple yi. Saa wuñ dee boole ndaanaan yi dañ ko ci boole, ba loolu sax taxoon na tournoi CEDEAO ñu sélectionné ko woon. Dinañ waxtaan ci parcours am, dinañ waxtaan ci drapeau chef de l'État, dinañ waxtaan ci équipe nationale. Dégg naa sax, suma juumul, barki démb am nañu ko seeti bi mu doon def benn ndogu bu mag, comme ni mu xewee nga xam ne boo dee jullit ñu tolloo ci weer wi, boo amee bés say mbokk dañ lay ëmb di la gunge. Kon boo amee lu bés nii nga wit ay ndogu tasaare ko, bokkoo ko ñoom, wit ci yiw yi, loolu day andi benn retrouvaille boo xam ne dafay am solo. Ndax léeg-léeg boo amee bés doo mën a dem kër gu ne nga dugg fa saafonteeg ñoom, doo mën a dem di leen masawu coono, mais yu mel ni occasion lay doon, rendez-vous lay doon. Mu def ko nag Malika yëpp génn. Boo ko defee loolu yëpp di leen ci waxtaan. Dégg naa su ma juumul it waxtaan naa ndax sax ci MMA, ndax Malick ñaa ñu ne gars yi dañ koo ragal, te moom nee na bàyyi fi kenn, su demee ba am ko muy ragal bu yoboo tekk ngem mu witi leneen. Champion, maa ngi lay nuyu.
Père Max, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraag, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àll ba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës, di nuyu suñu am yi nekk ci diaspora yi, di nuyu suñu mbokk yi. Yow it Père, di la nuyu bu baax, di la baalu àq ci weeru koor gi, di baalu àq Sénégal gi yëpp àq, tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, jërëjëf général. Barki démb ñu gis nga woote ndogu. Gis nañ, seetaan naa vidéo yi nit ñi di ko waxtaanee. Lan moo sababoon loolu?
Waaw, li ko sabab mooy, Père, avant tout ay musulman lañ. En même temps koor dafa doon weer woo xamante ne mooy bokk na ci weer yi gën ci weer yi. Te weer woo xamante ne mën naa ne weeru profito la, te ku ne xam na ni ñun amuñu temps, ndax chaque instant ñu ngi suñuy entraînement, nekk suñuy compétition, te ñu dëkk ak tamit suñuy dëkkandoo yi nga xamante ne chaque jour dañuy sonn ci ñun. Ñii dañuy ñaanal te duñ am temps waxtaan ak ñoom, ñii dañuy yëkkati seen dërëb di ko def ci ñun, muy ñu am làmb, muy ñàkk am làmb. Ba tax na ñun saabu koor teroo rek bu ñëwee dañ ciy profité ñu nit delloo leen li nga xamante ne moom la ñuy defal chaque jour te mënuñu leen koo fay, muy teraanga bi ñu ji. Ba tax na dañuy boole liñ am ak liñ amul, boole ko ànd kook suñuy mbokk ak suñuy xarit, ku ci nekk yëkkati loo am, ñu woo waa koñ bi yëpp ne leen lii lañ fas yéenee def, génnee defar ay ndogu, woo ñëpp ñu ñëw partager ko. Mu doon loo xamante ne vraiment mbégte la ci ñun, ndax du c'est la première fois, yàgg nañ koo def, mais saa buñ ko defee rek gis nañ ni saa su ne day gën a yokku. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla, di sant tamit suñu waa dëkkandoo yi nga xamante ne saa bu ñu xewlee ñoom ñëpp ñu génn ñëw dooleel ñu. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan tamit lii Yàlla num ñu kàttanalee ñu ngi koy def saa su ne, Yàlla nag suñu borom di ñu gën a kàttanal, ñu koy gën di mën di ko gën di def vraiment, ndax mbégte la ci ñun.
Loolu am na solo. Su ma doon laaj kañ mooy général, lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw Père, général benn xale la, xale boo xamante ne dëkk Malika, juddu, xam nga, def comme ni xale di def, jàng, fooye bëre, jàng métier en même temps, mais bëre na kon suñu amour. Mu doon loo xamante ne ba tey mën naa toog di ko expliquer. Xam nga Yàlla da lay nattu des fois nga nekk xale, ku nekk di wax sa rêve.
Waaw.
Loolu dal na ma, ndax moment boobu dañuy toog, ñii naan ay piloteur laa bëgg a doon, ñii naan damaa bëgg a doon li, man ma naan moom vraiment mbër laa bëgg a doon.
Mbër laa bëgg a doon.
Su ma màggee Yàlla naa mel ni Moustapha Gueye, di expliquer naan su ma meloon ni Moustapha Gueye, ba sama benn xarit ne ma: "Yow Mouhamed nga tudd, Mouhamed Ndao Tyson sa turandoo la."
Ndeysaan, ndeysaan,
Ma naan waaw, pourtant ñi ciy wax noonu te boobu ay xale yu ndaw lañ te kenn xamul di ko fooyee.
ndeysaan, di ko foyee.
Mais nag après virus bi dugguñu suñu demande, buñ demande sax géej dañuy daan tere géej ndax wóorul woon, mais dañ daan def bu weekend jotee ñu dem géej, mën nañ faa dem ay 15 heures, dañ fay nekk di bëree ba benn heure bi. Mais daal par la suite lañ jékki-jékki rek, ma jékki-jékki ne damay bëre mbapat. Ñu ne ma looy wax ni? Ma ne leen man daal damay bëre. Ñu ne ma da ngay bëre mbapat am koñ ba par benn premier jour ma dem ñëw tàggu sama yaay, mu ne ma: "Yow sama caat bi ko la bàyyi nga bëre?" Ma ne ko damay bëre ndax dama ko bëgg vraiment.
Waaw, ndeysaan,
Mu ne ma waa baax na.
Ma uti sama benn sabadoor, xam nga, jënd sama meew. Comme jamono jooju gis naa Père Moustapha Gaye buy dugg ci làmb di sotte ko meew, ma jënd meew def ko ci butéel, ànd ak sama gars yi ñu dem, ma wut sër ñu dugg ci làmb jëg, ku ma gis ma takk ngeen nga daanu ree yow.
Waaw.
Mais ñu jóge ci loolu, koñ bi nag commencé ku nekk naan kii war naa mën a doon mbër.
Ndeysaan. War naa doon mbër. Ndeysaan.
Ma ne nag kon xaaral ma concentré wu ci entraînement, may liggéey di entraînement. Ba par la suite nit ñi gis ni kii li mu nekk gëm na ko, gars yi ne kii buñ ko dooleelee war naa mën a nekk champion. Ñu nekk ci loolu di mbapat di mbapatantu ba jékki-jékki sama benn grand ne ma moom daa ne ma doon na dem Pikine di fa seetaan entraînement, te gis na ni foofu am nañ fulla ak fayda ci entraînement, tey ma laa yóbbu foofu. Ma ne ko man awma problème boobu. Ñu ànd dem Dakar bay tourner, ñu jaar fa. Dañoo ñëw muy waxtaan ak Zil Balde, ñu waxtaan ba pare tënk li ñuy tënk. Ma ne ko man sax contact laa bëgg. Zil la na ma waaye fils man ñu mel ni yow laay wër.
Waaw.
Kaay fekk maa ngi sañse lu rafet, ma jékki-jékki sumeeku. Mais jour boobu damaa contact contact ba may ñibbi damaa gëlëm jaawale yoon yi.
Ndeysaan.
Mais moment boobu am naa amour bi. Sama grand bi mujj gi daf ma faa bàyyi continuer dem liggéey, ma entraînement jógee, mu ne ma booy ñu mel ni yow laay wër. Mujj gi damaa dem ba sama patron dama ko ne foo nga may wàcc 17 heures pour mën a respecter sama entraînement. Te teewul moment boobu dama daan liggéey, mais dinaa dem matinalu ba ñëw ndékki soog a dem liggéey. Su ma fa jógee tamit 17 heures fu ma jotee, sama patron daf ma permettre woon ne ma comme que lii da nga koo bëgg amul problème. Léegi fu 17 heures jotee wala 16 heures 30 daf may bàyyi ma dem samay entraînement. Ma nekk fa tamit ñi xam ne kii kat ci lim nekk da koo bëgg, Yàlla di ma suturaal, ñuy nekk ci loolu di nekk ci loolu ba làmb arène dab ñu. Ñu commencé bëri arène, xadar gi nag nekk ci ñun. Des fois samay làmb day metti, su ma waree bëree dama fay nekk di xeex xeex yoo xamante ne doo comprendre. Ba waaw foo nga xeex.
C'est que Jules ku ko jege foog nga xeex nag moom. Ndax moog Abdou Bakhoum ci wet ga la ñuy ne boo leyaatoo ñu sànni korpeñ, boo rasoo ñu rasu.
Non non non, Père Maxi, Père Maxi yaa ngi wax lu garaaw, da nga leen xam bi nga ma dimbali sax ma profité ci occasion bi nuyu leen. Mais mos naa toog benn jour billaahi yombul.
Non, dama ci doon ñëw, du ma jàll, dama xam nañ mel ci yow. Parce que yombul nga ne ci écurie ba doon champion nga bàyyi ba amour bi ñu amoon ci yow ba léegi ñu continuer di ko am. Loolu nekkin wu rafet moo koy waral.
Billaahi billaahi wallaahi wér na wér na wér na. Gis nga sama benn toos mos naa ñëw di ñu seetaan ci entraînement, ñu contact ba si yàgg, Zil Bale nañ taq leen gant. Wallaahi azim ñu taq gant. Mais sama dafa affaire dafa jeex, sama benn avant moo jeex sax moom la quitté ne maa ngi ñibbi, maa ngi lay jiitu. Ndekete moment boobu moom mënul woon digérer, dañuy contact ba pare ñu taqal ñu gant, ñu xeex, dañuy soto ba da nga naan ñii dañuy reyante. Vraiment mos naa faa soto, ñu dagg sama kanam gi yëpp, ma ñëw ne leen li entraînement la, ñu ne ma da nga doon xeex.
Da nga doon xeex.
Te fekk moment boobu soto la, ndax Zil boo dee ragal sax nekk ci moom day def ci yow ñeme, da lay xabtal, même boo nekkul jàmbaar mënoo nekk ak moom.
Waaw, da lay xabtal.
Ndax dañ daan jóge fii Pikine dem Malibu def longue distance di entraînement, ñëw ba benn baraak may seen Malika, ne leen Malika ngi nii, bàyyi ma tourné dem ñibbi. Ñu ne ma su ma daf may yuuxu bu waxee ak man ne ma waaye tourné nii nga naan ma ñibbi.
Waaw.
Mujj gi dañuy àndaat demaat entraînement waat ba Pikine, mu jeex ku nekk duggaat sa kër, ma toppaat yoon bi man it soogu ñibbi.
Da ko ñibbi.
Wallaahi asi mais coono buñ ci daj duñ ko yëg ndax bëgg-bëgg bi vraiment. Ñoom it maa ngi leen di sant.
Waaw, waaw, Jules ngi noonu, xam nga fii loolu laaj ñu jox la ko.
Waaw Zil, waaw billaahi billaahi, moom it maa ngi ko profité ci occasion bi di ko sant, ndax même bu dee benn xam-xam def na ko ci man,
Non, nga dem di bëre foofu, wane sa bopp.
Yàlla xam na lool.
Écurie ba am ci yow yaakaar lool. Ñu dem ba jëmmi jamono nag waa sa koñ soxla la.
Waaw
Soo mënee dellusiwaat ci loolu.
waaw, mu doonoon tamit loo xamante ne moom lu ma tiisoon la, ndax vraiment père dañ doon toog mu naan sama yaakaar ci yow Yàlla bu suñ borom tas yaakaar, yow da ngaa war a lekk ay millions yu bari ci làmp.
Waaw. Ndeysaan.
Père di ma ñaanal vraiment, ndax nit ki ñaanu yéene dafa garaaw, te nit ki bu la ñaanalee rek di nga xam ndax kii dalaa yéene wala yéenewu la. Man dem naa ba am na sama làmb yoo xam ne moom moo daan jógee këram taal otom ñëw ne ma maa lay yóbbu Zil, te loolu yombul vraiment.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba nii moom rek a ko sañ fekk ma esaat ne ma kaay ñëwal, jël loxoom dugal ko sama poche, lu ma fekk jël, te moo ko moom vraiment, ndax cër la bu nekk ci.
Ndeysaan.
Mais tamit làmb dafa doon loo xamante ne père affaire de gox la. Sénégal ni muy doxee ku ne xam na ni làmb bu njëkk ga lépp Pikine la woon, ndax parcelle bañ commencé am ay écuries yu dëgër yàggul, te mën nañ ni mbëru parcelles yi ñi jaarul Pikine bariwul, presque ñëpp fa lañ jaar, te ñoom ñëpp dem na.
Waaw, ñëpp presque, ñëpp presque. Bu dul génération bees bi, ndax bu dee ñoom Modou Lo moo fa jaarul, mais ñoom sos ñi ko créé Xaadim Gajaga, ñoom ñëpp jaar nañu.
Waaw, bu dul génération bees bi, ñoom Modou Zos ak Xaadim Gajaga, xaaj bi ñoom ñëpp jaar nañ fa.
Waaw.
Mais léegi dañoo dem ba toll fi nga xamante ne làmb mu doon affaire de gox. Léegi même boo bëree benn combat ñaar, boo nekkul sa gox, sa waa gox ñooy wax ak yow ñëwal, ndax léegi kuy dem sa turu gox ngay demaale. Tey boo dëkkee Malika, booy génn Malika turu Malika bi ngay demaale, boo dëkkee Pikine turu Pikine bi ngay yóbbu demaale. Ndax ñi nga xam ne sax amoo leen benn lien bi, buñ toogee dégg ne diw dëkk ba fii la dëkk rek, dañ lay bëgg ndax li nga bokk ak ñoom dëkk.
Kon nag sama waa dëkk ñëw waxtaan ak man ne ma gis nañ la am nga fulla ci li ngay def, te vraiment am nañ ci yow yaakaar, buñ soñoon tamit nga ñëw jege ñu jëmmal dëkk bi, ndax budul dara moment bi may dem amul woon écurie bu dëgër, mais dem nañ ba benn instant écurie sosu sama ginnaaw. Man it ba écurie bi sosoo tamit daan naa def des fois ma fay ñëw di leen may contact di entraîner ak ñoom. Ñu dem ba gis ni man ma nekk fa dina amaat lu mu defaat ci écurie bi. Ñëw waxtaan ak man. Man it ma ne leen amul problème, dama am ay kilifa te tamit ñi ma nekkaloo nag tamit ci nga xamante ne ñoo ma yoroon, damaa nekkandoo ak ñoom lu nekkin bu rafet te jaaduwul ma tëb tëb rek bàyyi ma dem waxtaan ak ñoom. Ma dem déplacé wu ànd ak samay staff ñëw ci Gilles ne ko ah père, ba ñuy ñëw ci écurie bi ci yow lañ ñëwoon waxtaan ak yow. Écurie bi moo tax ba may joxe sama licence, manager bi nekk ci écurie bi laa ko jox. Kon jaadu na bu ma sama waa gox soxlaa ñeme maa tëb tëb rek dellu. Vraiment bu ma soñoon jéem a waxtaan ngeen may ma loolu ma dellu sama gox. Ñu ne ma ah yow de mënuñu laa bañal dara, ndax suñu doom nga, suñu fils nga, te mosoo fee def lu ñaaw lu ñu lay xeebee wala nga wax fi lu ñaaw lu ñu lay xeebee. Kon nag li nga bëgg dinañu tiis trop, mais dinañ la ko nangul, ndax nit ku ci nekk tamit sa gox nga am. Mais vraiment dinañ woo staff waa écurie bi ñu waxtaan ci, ñu xool après yow ñu ñuy tënkee ak yow. Man leen amul problème. Après ci laa demee yëkkati samay teraanga ñëw ci Gilles waxtaan ak moom, mu waxtaan ak staff, ma ñëw ne ko daal su ma sañoon nga ñaanal ma. Mu ne ma waaw, après waxtaan naa gars yi ñëw ne ma nag kontaan naa ci yow, Yàlla na la suñ borom defal jàmm. Mu ñaanal ma ay ñaan yoo xamante ne macha allah maa ngi ciy sant Yàlla, ndax ku ne xam na ni ba ma fa jógee tamit sant naa.
Waaw, mu métti na parcours boobu métti na.
Waaw.
Xam tax mu métti? Nga dem ci écurie boo xamante ne nii famille làmb lañu.
Billaahi.
Écurie bu mag for bi ñu bëri.
Non.
Nga beru ngir sa waa koñ. Te bëggoo deltu ginnaaw. Bëggoo génn. Ñu ne kat fii la doonee mbër ba mu demee fee mbër ga daa yàqu.
Waaw.
Parcours boobu moo lay wan ne métti woon na. Léegi rek ma xool say statut. Ngay ànd ak ñoom ma armée ak ni ngeen di dëggalee parcours boobu ci mënoon dellu si waat.
Armée gars yi. Waaw.
Ndax su yombut parce que écurie bu mag buñ la gungee ba nga commencé dégg daal boo roccee ko boo amul effort rek sa lu bëri day yàqu.
Waaw. Waaye dañ ciy dégg lu ne père, mais nag li tax ma naan sant nañ Yàlla rek, ndax début bi dafa metti. Ba ñuy soog a ñëw dañu doon wax naan écurie bi ngeen nekk amul ay mag, amul lii amul laa par rapport ak écurie bi ngeen nekkoon. Mais tey jii nii pour man fulla ak fayda foo nekk rek mën na la faa fekk bu nekkee ci yow.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ni mag ñi buñ la wëree tamit luñ la yokk yokk jom, luñ la yokk yokk doole, bu ak jom nekkul ci yow wala jàmbaar nekkul ci yow tamit zéro la. Te Yàlla dogal na ni dañoo am luñ def ci ñun, ak njàmbaar dañ koo judduwaale, jomit dañ koo judduwaale. Ba tax na liñ nekkoon fële ñu doon ñaax ba ñëwee fii lu ko raw lañ def ci suñu bopp, ndax xam li la war moo gën ñu woola di la ko wax.
Dëgg la.
Te Yàlla dogal na ni ba ñëwee Malika affaire yi dafa gën a sax. Dem naa bay motiver xale yoo xamante ne ni ma mel ci entraînement ñoom meluñu ko woon, mais dem nañ ba tax na man tax naa ñu ngi imposer seen bopp ci ay entraînement, ndax xam nañ ni fi ma nekkoon fulla ak fayda laa fa nekkee woon. Kon du ma ñëw ba Malika tamit di wàññi sama tànk. Te ba ma fa ñëwee sama première sortie Yàlla daf maa defal ma am fa ay ndam. Résultat yi yow père gis nga ma génn def chef de l'état, def nekk ci simple bi, Yàlla di ma dimbali sama tur di gën a génn.
Waaw, yëpp yëpp.
Kon loolu sant la. Ba tax na sax sama làmb ju mujj gi ba ma ko ñaaxee dégg naa ci lu ne, mais nag loolu day woon lu munta ñàkk.
Non, loolu mënut ñàkk.
Comprendre nga? Mais daal li ma la mën a xamal daal mooy ba ma fa jugee, donte fee def nañ ci man lu baree bari, mais ba ma jugee fee tamit ñëwaat Malika gis naa ci sama bopp yokkute bu baax a baax a baax.
Mais non, dama gis performance boo xamante ne ni xam naa ne daj nga ay coono yu méttee métti ndax entraînement du fen.
Waaw.
Te it nag mi ngi ba ngay génn da ngeen a bokk rek tey bo tey seen dafa génn ne neeyaat biir Pikine. Yow nga génn ne Malika.
Malika.
Mais lépp banlieue bii la. Parce que Tyson bi mu nee Pikine dafa toogam yàgg mu créé écurie am ñu mu àndoon ku ci ay Balla Gaye 2 bi Balla Gaye 2 génnee moom it Pikine delluwaat ci ñoom Jules Balde moom mu toog indi gëm sa bopp bul faale.
Waaw.
Ànd ak ay xale rek xam ne nit ñi dañ lay gunge mais liy daan ci yow lay ne.
Waaw. Ci yow lay ne.
Gëm googu laa gis ne imposé ko ba tey mënuñu wax mbër te tudduñu général. Mais li ma bëgg a laaj rek mooy turu général bi. Ci mbappat nga ko bëree wala militaire armée daf la mos a neex, lan moo war a turu général
Waaw, armée nag mus na maa neex ndax sama benn grand da doon bëre moom it ñu ko doon wax Babacar Commando.
bi?
Moom it moment bi muy bëre dama ko doon toogal ci mukaay lépp ngir bëgg bëre rek, mais après moom mu dem armée ba jóge fa ñëw mu commencé bëre, mu dégg ni damay bëre. Mais premier jour moo war a bëre, comme gars yi bu ñuy bindu dañuy joxe surnom, man ma naan comme Mohamed laa tudd, gars yi ne ma non faw nga joxe beneen tur.
Waaw waaw,
Sama benn grand ñëw ne ma waaye jëlal commando numéro 2, ma ne ko non non, bëgg naa lu ko gën a supérieur.
beneen tur, waaw waaw,
Mu ne ma commando bu fekkee de lu ko gën a kawe moom da nga général.
da ngay door général.
Général mooy li chef armée bi yëpp. Ma ne ko kon baal ma jël général ndax sama mag mënul tudd commando, ma ñëw bëgg fee def lu raw lu ko def di tuddaat turam, bàyyi ma jël tur bu ko gën a kii.
Fa la général bi jóge. Ñu bëre ko mbapat, gars yi ñii di ma wax général, général, mais Yàlla def ci barke. Tur bi law. Ma jékki-jékki tur bi law, te moment bi ma tuddee général ba dem ba war a bëre arène, fekk naa fi ay général yu bëri.
Waaw.
Amoon na ay général bu Fass, général bu Mbaaw, Papis général, général Waly Faye.
Waaw.
Ba benn jour ñu invité ma émission, ne ma: yow nan nga mën a tuddee général ak général yi dëkk fii yu nekk ci làmb ji niñ bëree? Man leen man Malika laa dëkk, kon nañ may dàkkantalee général bu Malika.
Bu Malika.
Mais lenn tamit naa la ko xamal fii, kullu ko fi tudd général ñu lay woowee général, nañ jàpp ni maay seen général.
Maay sa général.
Ñu ne may moment bi ma koy wax nag, xale laa, maa ngi ko doon waxee, maa ngi ko doon waxee Convergence FM, benn rajo bu Père Pambay, Père Mbaye Tina fa nekkoon xaw ma.
Waaw. Te booba xale nga. Te ñee booba ñu xam leen. Waaw.
Ma ko doon waxee foofu ba am ay auditeurs yi dugg di woote, man na leen waa baax na, li ci kanam rawuli bët.
Rawuli bët.
Mais nag sant naa ci Yàlla, ndax ba ma jëlee tur bi, tur bi wuy si na ma. Cër bi ma ci doon woote tamit suñ borom dogal na ko ci man, ndax Yàlla dem na ba yëg naa ni man amul sama morom bu ma tuddandool général mu féete ma kaw. Yëg naa ne tamit amul sama benn morom buy tax ngemb ma am lu ma lay sóoraale ci dara. Kon loolu sant Yàlla la, waaw.
Loolu am na solo. Ñu gis ngay bëre arène, affaire bi dëgër. Nga xëy rek huit licence simple, dugg ci bëre simple bi.
Waaw.
Te xam nga bëre simple bi yombul.
Torop, yombul torop, yombul.
Te am na ci mbër yoo xamante ne nii génération ñoom Balla Gaye 2, ñoom Modou Lo, jàppay Papa Sow, Khadim Ndiaye, Ousmane Diop, Balla Gaye 2, daanañ bëre rek ay drapeau chef de l'état, mais mbapatu koñ yi. Mais tournoi séeréer dugg ci biir séeréer yi ba den fekk ci région yi, gars yi yabuñu ko woon. Ndax da ngay dem mu dëgër, nga ne noonu ñi dañoo bëri gàllaaj, daal di rocceeku.
Waaw.
Yéen ngeen imposé bay leen fekk sax ci seen région yi di fa jëli tournoi ba ràññeeku ba ñëpp xam leen, ba ngeen am fay supporter, ba am fa sax ñu ne seen ginnaaw di yor seen wàllu mystique.
Waaw, bëri na ci.
Boo mënee dellu ci parcours boobu tuuti.
Waaw, ba may soog a ñëw nag, sama benn xarit lañ toog waxtaan. Mu ne ma daal moom bu daan génn jaxaw, fekk moment boobu comme boo bëggee génn ci àll bi doo xam fan nga war a jaar wala ban dëkk nga war a dem. Benn xarit ne ma jaxaaw siin dañ fay tëgg ay làmb, te foofu nag mais seen mbapat dafa metti, mais mbapat dóor la. Ma ne ko waaye man loolu laay wër. Première année ma génn, ñu ne ma foofu dañ fay teg ay nag, dañuy teg ay xaalis. Ma dem fa, Yàlla di ma suturaal, ma dem fa commencé imposer. Première année ma wane fa sama bopp. Deuxième année, mais man maîtriser naa loolu ndax chaque jour ja damay xeex. Léegi ñu nekk fa ba benn jamono ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon champion yi, ndax ñoom Malem ñaani fa lañ daan bëri ak Jordan. Xaw ma sa écurie la nekk, yaakaar naa Tonor bu Jurbel.
Waaw, Tanor. Waaw.
Gars yi bëri daal, ay ñoom Ibou Diom, ma fekk fa ay champion yu bëri. Ma dem fa benn làmb bu làmb tey la, mais làmb jooj dëkk boobu du seen làmb day mag. Gars yi champion yi nekk fa di yëngal, ñuy yuuxu, mais kenn xaw ma. Rek benn waaye ne ma yow ndax doo yëngal? Ma ne leen non, du ci nii laa yëngalee.
Waaw.
Su mu bëree ba pare la ma gars yi di xam après. Mais Yàlla suturaal ma, jour boobu ma bëre fa, champion yëpp daje fa. Ma bëre fa daan fa ñoom Malem ñaari jour boobu Jordan sax laa dajal final. Tonor bu Jurbel. Yàlla defal ma ci ndam. Affaire yi nag jaaree fa. Mujj gi chaque lamb bu ma fa am, non amul ku ma koy teree jël. Chaque lamb ju ma fa dem, ma mujj gi su ma ñëwee, li tax ma xawoon wàññi mujj gi ba duggaat ci côté Fatick beeg yooyu, dama fa am lamb ju ma fa mujjee ñëw, ñu bëre lese yi, bëre raw gàdd yi bay une heure et quelque. Poids lourd war a bëre, quatre personnes ñoo xaw ma trois. Léegi nag table bi gars yi ne non duñ siffler lii, ndax mënuñoo tëgg ay mise teg ay nag, gars yi ay trois personnes quatre di ñëw. Tax moment boobu xamoon nañ ne buñ ko tëggee man maa koy jël. Ma kaas fa indi fa problème, gars yi ne ma daal mooy loolu. Man leen ñun ñu nekk fi jógee Dakar ñëw ba heure bii ngeen arrêté làmb ji, ñu ne ma daal lii duñ ko tëgg. Après ñu jox ñu paas ñu dem. Ba mujj gi su ma wàccee jaxaaw sin te am ñu ma dem ne ma général dimbali ñu, tax nga léegi suñu poids lourd yi nangatuñ fee ñëw, bàyyil suñu làmb yi.
Nangatuñu bind.
Xam nga ma def noonu def noonu dem ba mujj gi amatuma fa adversaire, ñi ma fa daan dajal ñuy bëre ñëpp kenn nangatu faa ñëw. Ci laa ne nag gars yi xaaral ma dugg côté
Loolu nag yomb na fa ndax même Jordan moomu Tanor daan nga ko fa, waaye moom it daa dem ba mu amatu fa adversaire.
amatu fa adversaire wallaay.
Amatu fa adversaire. Loolu nag su boobaa lam lay wane mooy demal ci beneen cour bi ci, waaw, mais cour bi moom xale yi débuté ñoo fi war a ne.
Beneen cour bi ñoo fa war a nekk, waaw kay.
Waaw, mais ma gis nga imposé ci bëre simple bi.
Léegi ci lañ jógee ci loolu commencé dugg côté Fatick bi. Jógee nañ jaxaaw si nag ñëw ci bëre simple bi. Mu jóge sama xarit yi dañ naan ma bëre simple bi ak moo gën a metti bëre dóor. Man leen loolu am na, ndax fee sax des fois nit dina la jekk nga dóor ko làmbam yàqu, mais fii moom kattan ak bëre moo la fiy génnee. Vraiment ci laa ci duggee nag. Village bu ñu ma wax am na làmb ma dem. Ba mujj gi gars yi nag loolu jaaxal leen, yow mbëru Dakar ngay jóge di ñëw. Ma ne leen bëre mooy suma métier, te temps bi xaaruñu, te maa ngi entraîné chaque jour matin soir. Kon tey jii làmb fu mu am war naa mën a def. Noonu laa def per dugg Kaolack, Passy, sum amul fu ma duggul, Foundiougne fu ne laay dem.
Dem fu ne bëre, Yàlla di ma suturaal fu ma dem daal, même bu ma fa gañewul dinaa fa bàyyi loo xam ne dinañ ne cey booy bi dinañ ma bàyyi xel.
Dinañ la bàyyi xel.
May def noonu def noonu ba dem ba benn instant nag, xam nga waa Fatick commencé am ci man yaakaar, ñoom it ñu may bàyyi xel, gis ni may def ci mbappat yi, ba ñoom daal ñu ne ma suñ sañoon suñ chef de l'état ñun yaa ñuy représenté 120 kilos. Ba loolu indi woon na sax ay polémique, ndax dem naa ba dernier moment waa Dakar soxla ma, man leen man nitu kàddu laa, te père ñun suñu référence nga ci làmb.
Waaw.
Li tax suñu référence nga mooy ñun dañ lay seedeel ni nitu kàddu nga, nit ku fonk sa kàddu nga, te loolu dafa am solo ci doomu aadama.
Dëgg la. Waaw.
Gis nga àdduna teraanga yi yëpp day jeex, mais lu waay di def lu dul sàmm sa kàddu ak sa ngor rek, après boo ko réglé gis ci pertement.
Loolu mooy nit. Day jeex, walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Te wallahi damaa toog waa Fatick woo ma, seen staff kenn par kenn di ma woo, man leen waxtaan leen ak sama mi bokku, waxtaan leen ak sama staff, man awma problème boobu. Ñu waxtaan ak man ma ne leen awma problème boobu, ñu woo sama staff waxtaan ci ak ñoom, ba samay staff na leen bu ñu demee bay bëre chef de l'état, non duñ bëre keneen ku dul yéen, ndax vraiment lii moom yéene la. Après ñeneen ñëwaat soxla ma, ma ne leen man nitu kàddu laa, te sagam joxe naa fee sama kàddu, sama ngor maytuma may wor ñee, faaw ma dem bëreel leen.
Waaw, nga dem équipe nationale, su ma juumul foofu sax sélectionné woon nañ, mais damay ñëw ci drapeau chef d'État boobu ngay wax. Ngay doon fi ne yow champion du Sénégal nga. Par individuel, par équipe ngeen ñàkk.
Par individuel, waaw, par équipe lañ ñàkk.
Regroupement yi ak wax nga ko léegi ak Fatick ni mu doonee ay, ni mu bëree ay champion, ni mu doonee dëkku làmb, nga xam ne présélection yi Fatick ak Thiès yi ci gën a métti ñu opté la jël la nga war leen a bëreel poids lourd.
Ñu bëri ay champion, ñu doon dëgg ñoo ci gën a metti la billaahi.
Boo ma doon ñëwaatal ci séquence boobu.
Waaw, mu doon lu yéeme, ndax man gars yi nee naa leen bëre boobu du ma jaaxal, ndax man ci bëre boobu laa jàngee bëre. Comme tefes amul waan ñëw tefes di indi sa ngemb, ndax ngemb boo xoolee takk ngemb contact écrit ba la xeweeg yooyu, mais comme daje géej bëre ngemb daawuñ ko fa takk, te noonu ci laa jàngee bëre. Après waa Fatick ba ñu waxtaanee ñu diisoo, après ñu am ay man ñu convoqué ma, amaat yeneen mbër ñu fa convoqué, ñu def présélection. Yàlla suturaal ma, moment boobu ñu convoqué Doudou Sané, après ñu bëre, ma daan ko dem. Mais ba ma demee waa Fatick xam nañ ni man mii kat li ma dugg nii maîtriser naa ko, rëccuwuñu ko, ndax jour bu année boobu noonu suñ première année dem nañ fa ba 3 jours yi fa liñ fa def yépp amul ci benn làmb boo xam ne ñaax naa ko.
Rëccu woon lu la jëlee.
Ba loolu moom ma permettre parce que individuel Yàlla suñu borom dogal ma jël ko. Ba loolu jàllee ma jël ko tamit, déwén sa ñëwaat dafa jeex sax ñuy sàmm coloré boobu, ñoom tamit di ma woo di ma lijjanti chaque instant, ñuy xool ci lu ma nekk affaire yooyu noonu. Ba ñoom it saison ba chef de l'état bi di waaj a ñëwaat, ñu ko woowaat ma, waxaat ma comme même chose, ne ma daal amaat nañ yaakaar ci yow. Ma ne leen amul problème, waxtaan leen ak sama staff rek, ñu waxtaanaat ak man, amul, ma ne leen amul problème. Ba tax na ñu nekkaat ci loolu, mais ñoom seen regroupement macha allah. Li tax seen regroupement macha allah mooy tey jii nii saa boo xëyee dinañ xool sa état de physique, xool sa état de forme, te moment boobu ñu ngi doon soxla ay 120 kilos, des fois nga ëppal ko, mais dinañ la indi régime boo xamante ne ñoom bu jouru làmb ja wala jouru pesé bi di nga dem pesé. Fatick mosuñu am problème yooyu, ndax li ma fa dem yëpp mosuñoo am suñu élément boo xam ne day dem pesé ñu ne la ëpp nga nangam wala nangam, ndax dinañ la def lu entraînement yoo xam ne balaa ñoo egg jour pesé yi yow di nga am poids, yow di nga yor poids bi gars yi soxla. En même temps dinañ la teg ci bonne condition, lekk gi dina normal, xam nga dinañ la jàppale, di nga gis tamit ñoo xamante ne dinañ jógee fu ne ñëw dooleel la ci wàllu ñaan. Fatick daal jàpp naa ne ñoom ni ñuy toppee mbër ci wàllu chef de l'état yombul ndax.
Léegi ñi ngi koy waajal drapeau chef d'État du 6 au 8 ca Fatick, nga xam ne ñoom ñoo ko mujj jël ca Thiès, ñoo ko mujj jël Kaolack, Diourbel.
Ci Diourbel. Diourbel waa Diourbel.
Diourbel lañ koy organiser du 6 au 8. Région yi copte nañ la, fan ngay bëreel ren wala bokkoo?
Waaw, ren moom vraiment père dama préféré xaar.
Dañ laa jëlul wala yaa bëgg a noppalu?
Waaw, man maa bëgg a noppal, woon nañ ma, mais début bi dem naa ba benn instant dañoo comme ni ñu daan def dafa metti, ndax dama daan dem presque chaque saison bu tëjoo wala may nekk sama compétition dinaa dem ba 120 kilos yi dama ko daan ëpp bu baax. Léegi nag bu ñu nekkaatee ci wàññi bi day metti, bu jeexee nag après nga bëgg reprendre amaat poids boobu, des fois gars yi dañ lay xaw a raw. Comprendre nga presque ma ne laal ren su ma sañoon mooy loolu, mais après dem nañ ba dernier moment ñu nit ñu déggaat ni léegi catégorie 120 kilos bi noo toll léegi da ngay bëre.
Waaw, parce que wàññi bi da daan métti ci yenn mbër yi.
Wàññi bi da daan metti
Parce que bu paree day feeñ ci tournoi yi ngay bëre ji.
bu baax sax, day feeñ bu baax.
Day feeñ, day feeñ. Parce que gis naa bees boobu te ci laa doon ñëw, parce que dama gis ne avant nga ñëw drapeau chef de l'État nga ëppoon performance ci bëre simple bi.
Bu baax.
Mais bi mu jàllee, gis naa da nga bokk ci course bi di nga sori, mais na nga defoon avant boobu defoo ko.
Defuma ko, billaahi.
Loolu lan moo ko waral?
Loolu li ko waral mooy nit ku ci nekk dafa am état boo xamante ne wóor na la ni moo lay arrangé ci sa biir compétition par rapport ak chef de l'état, ndax chef de l'état benn weekend la, vendredi, samedi, dimanche. Mais tey des fois di nga ci jóge mu wàññil la loo xamante ne doo comprendre, ndax nit ku ci nekk booy xale di suivre sa carrière di yéeg, pour man da ngay toll moment boo xamante ne yéeg moo la war, da ngaa war a yéeg yokku. Mais am na ci wàññi yoo xamante ne des fois mën na laa handicapé, ndax ku ne xam na ni bëre simple poids lourd day metti, ku diisul pour nga am fa dara du yomb.
Waaw.
Comprendre nga? Ba tax na nag loolu buñ ci jógewaan day feeñ ci sumay làmb. Ba tax na nag ak coono yi ma ci daan daj ak yooyu noonu, ma ne daal comme noonu lay demee, man bàyyi ma préféré toog, ndax mënatuma faa prouver ci dara. Ndax
Parce que Caaka Fay dégg naa moom it mu ne dafa sonn ci wàññi poids bi yoon, day stand by, day bàyyi.
non, Caaka dañ ko doon yërëm sax. Man am na ci posé yoo xam ne bañ dajee moom dama koy dégg mu ne yii moom pare na ci, ndax coono yiñ koy teg dafa bari, dafa bari.
Waaw. Yin koy wàññi la dafa bëri.
Imaginel Caaka Fay tolluwaayam, boo koy wàññiloo ay presque ay 10 kilos nga koy wàññiloo jëm kaw.
Non, day métti.
Mais imaginel benn poids lourd ci benn un mois wala 15 jours nga bëgg koo wàññiloo 10 kilos, loolu tamit da ngay faible. Ndax bu fekkoon dafa am régime boo xam ne dañ la ko jox pendant 3 mois wala 6 mois nga koy topp, xëy na dina tane. Mais wàññi boo xam ne dañ naan la doo lekk, ndox mi du bari.
Te boo lekkul doo am doole.
Mais nag père tamit tollal nu la neex, mais boo lekkul tamit père loolu da ngay reeba tas.
Day metti. Mbër mu doo non, doole ji day wàññeeku. Loolu day metti. Li ma bëgg a wax rek mooy gis nga am na drapeau chef de l'état boo xamante ne nii 100 kilos yi bi leen jéen bébé jéen sonale booba 96 kilos la. Bon, ñu war koo wàññiloo, mu ne non, nañ ko bàyyi mu bëri ji 100 kilos. Te tombeek ñi mu doon dajeek ñoom di wàññi.
Di wàññi.
Mais drapeau chef de l'état boobu bébé jéen daf leen a sonal, daf leen a sonal.
Metti na ci ñoom. Billaay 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 père.
Te loolu la waraloon mu sonal leen.
Mu sonal leen si.
Parce que wàññi bi ngay wàññi moom du wàññi, day lekk ba tëdd ba noppalu, leer na ko ne moom des na 4 kilos di pour mu yegg, pour mu mat 100 kilos.
Waaw. Waaye père, 3 heures la gars yi di jàpp ci naaj bu tàng bi, 2 heures, 3 heures di la ci dawloo yooyu, xam nga pare nga ñëw. Xam nga entraînement dafa laaj nga naan ndox mu bari, lekk lekk gu baax, mais nga ñëwaat ñu ne la doo naan, pare waat ñu ne la li yàlla xam doy na doo lekk. Léegi yow nga daj coono yooyu yëpp ba pare ñëwaat doo lekk, buñ la ko defee 2 jours mu feeñ ci yow.
Day feeñ.
Am ak doole joo mënti am, kàttan boo mënti am, loolu kuñ ko def mu feeñ ci yow. Ba tax na fi nga dugg noonu sax ci bébé Diène, dama fay profité waale père.
Waaw, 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 dama bëgg, waaw, waaw, waaw,
Waaw, di ko bàyyi waale xel moom tamit, ndax suñu frère la, te ku ne xam na ni làmb am na ci cër, te ku ne gis na moment bi situation yu muy dund metti na, donte nattu jaam ndogal moom fu ne lay jógee, jaam doom jaam mënut a mucc ci ndogalu suñu borom.
waaw, dëgg la. Fu ne lay jógee, wallaay dëgg la.
Mais li am solo mooy xale la, te it erreur ku nekk lay dal, te kenn xamul erreur fa lay jógee.
Waaw, waaw, bu mu ci sax rek, bu mu ci sax, waaw, bu mu ci sax.
Mais ndogal, waaw, ndogal bu ñëwee rek ndogal ñëw na.
Xam naa ne daal gërëm naa écurie Soumbédioune seen xalaat.
Waaw.
Moment biñ ko arrêté lañ lan ne lañ gën a ne ci wetam di ko soutenir. Ba bu génnee nag ñu waxtaan ak moom ndax njaboot la.
Non, jabar la, dëgg la.
C'est que nag erreur moom bu saxee day bëgg a doon tayeef, mais bu doonee benn yoon ñaari yoon, boo lëgee nga xam ne nattu la, destin la, lu mënta ñàkk la, nga bàyyi dellusiwaat ci course bi.
Day bëgg a doon dayef, waaw, dëgg la. Ñaari yoon, waaw. Nattu la, waaw.
Ndax Bébé Diène mbër la, mbër la, xale bu mën a bëre la, te it nag lu ko neex lay def ci yaramam.
Mbër waada la, xale bu mën a bëre la, macha Allah.
Xam nga du hasard bi Rëg-Rëg ubalee, yéen ñaara ko fi daan. Am na beneen booy bu ko daan Fatick, mais da ko daan dellu si ñàkk tournoi bi.
Waaw, tournoi bi, waaw.
Yow ma gis nga daan Rëg-Rëg, mu doon événement ci Adrien Senghor. Ñun fi ñu toogoon di seetaan làmb ji jeexagul, ñu dagg vidéo yi yónnee ñu ko. Mais yow nga daan ko jubilé woo sax, concentré wu jël tournoi bi. Gis naa ko daan Rëg-Rëg Fatick, mais daa ñëw rek prochain combat ñu daan ko. Ndax booba Rëg-Rëg ak ni mu doonee ndaanaan, ni mu doonee champion, dem na ba Rëg-Rëg jël na tournoi du événement. Li événement mooy Rëg-Rëg daanu.
Daanu na, dëgg la.
Mais nga daan Rëg-Rëg jubilé wu continuer jël tournoi ba dellu si waatal ci période boobu.
Waaw père, moment boobu xam naa li may daj ak li may dund, te dafa am sax lu jiitu lool. Moment boobu damaa jóge ci combat arène, ndax damaa bëri mbaytin mu def une semaine wàccu ma, te avant boobu maa ngi wàcc nekk sama digg compétition.
Waaw.
Beneen semaine bi si topp mu tombeek armée, ndeysaan yaayam wàññeeku woon, ñu koy defal ay ñaan. Ci ñaan yàllaa toog woote, ñu ne ma làmb am na tey. Ma ne leen kon xaaral ma profité, comme kaamil bi daanu na, bàyyi leen ma dem compétir. Ne ma ndax làmb ji doo ko waaj? Ma ne leen ñun ci combat lañ jóge, te ku ne xam na ni làmb boo koy waajal da ngay daj entraînement yu metti.
Waaw, waaw,
Kon moment bi ñaaxuma dara, damay dem. Mais sama gëm-gëm père dépassé na daan Reug Reug, parce que yeneenti yàlla Mohamed.
waaw,
Ndax li tax mooy damaa gëm ni Reug Reug champion la, te fi mu nekk te dul di nelaw ba yegg fa.
waaw, waaw, gëm-gëm a ko may, gëm-gëm moo ko may ak fayet.
Gëm-gëm ak fayet ak jom ak doon jàmbaar.
Waaw,
Mais kon tey jii bu fekkee ñun ay xale lañ, ñu ne dañoo gëm suñu bopp, Man dama jàpp ni lu ñu am ci làmb rek war na, ndax lépp lu làmb di laaj, père, ñu ngi ci. Ñu ngi suñuy entraînement, fonk nañ suñu bopp, fonk nañ suñuy waajur, gëm nañ li ñuy def. Te saa bu ñu xëyee ñu ngi ci loolu noonu. Ba tax na ba ma ñëwee dugg ci tournoi bi, làmb ci sàjji mu neex, gars yi di yëngal di yëngal. Ku ne xam na ni Reug Reug champion la. Fii waxante nañ sax ñëw war a bëree, ñu daje.
Waaw.
Ma ne ko mbër tey di nga
Coow laa ngi nii, xam nga bii lii kenn ah Adrien Senghor.
Adrien Senghor, ma ne ko ah Waaw, mu doon lu yéeme.
Xam nga fii moom loolu laaj ñu jox la ko.
Ma ne ko ah mbër, tey di nga bëre de. Mu ne ma man kay bëre rek laay def. Ma ne ko tey daal xam naa ne di nga daj lu metti. Ñu waxante ay kàddu waxu mbër, mu def ay affaire am, ma def ay affaire am, ñu daje bëre. Mais Yàlla li ma suturaalee mooy complexe wu ma ko ci bëree, te man noonu la ma Yàlla nattoo. Am na mbër yoo xam ne fi seen tur yegg dañ lay daan balaa ngaa bëre ak ñoom, te moom Yàlla may na ko loolu. Bëri woon na mbër yoo xam ne da leen di daan balaa mu daan bëre ak ñoom, ndax sañ-sañ bi.
Waaw, parce que dama gis moom bu ñëwee ci làmb day concentré wu rek ci ay bagaasam, du xool sax ay adversaire am.
Waaw, ay bagage am, du xool sax ay adversaire am, surtout loolu.
Waaw, moom du xool ay adversaire am.
Loolu bokk na point yi wàññi mbër te ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Père Max, lu garaaw ngay wax.
Non, damay seetlu man, damay dund làmb, dama koy dund.
Barki Yàlla, bëri na mbër yoo xamante ne dinañ daanu ci làmb balaa ñoo bëre.
Waaw.
Mais man loolu awma problème boobu. Man su ma nekkee ci làmb maa ngi concentré wu adversaire bi laa war a bëreel, bu ma daanee kii laa war a bëreel.
Waaw.
Xool di xalaat li nga xamante ne moo nekk suma kanam ak li ma war a def. Moo tax nag suñu làmb metti te père bëréew ñu ci ay 3 minutes de, ñun dañoo bëre ba mi-temps ñëwaat bëre. Combat bu metti lañ bëre. Moom it mu doon champion.
Waaw, bañkat la.
Ndax nit ki lu mu metti metti, Yàlla suñu borom bu ko mayee qualité danga ko koy nangul.
Noonu daanaan la, daanaan la, ndaanaan la.
Jàmbaar la, ndaanaan la te néewul kàttan.
Su ma juumul Mamadi Ndiaye wala Caak am na ko daan benn samedi Iba Mar. Ca guddi ga tëddul ci lal. Dafa delluwaat ci bagage yi. Le dimanche mu ñëw jël adresse Senghor.
Billaahi, wér na, wér na, dafa Non, jaar na fi gars yi jaar de.
Waaw, li lay wan ne moom te xëyul rek ubale ah. Xëyul ubale. Dafa rampe di daananteeg ñoom, di daananteeg ñoom ba dégg daal yi.
Waaw, dafa rampe di daananteeg ñoom. Billaahi, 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 billaahi.
Waaw.
Après ci lañ jóge loolu, bëre nag, bëre combat bu neex, muy bëre, may bëre. Li neex ci bëre bi mooy dawuma ba daan ko.
Waaw.
Day def action, may def action, ñuy bëre. Am na foo xam ne sax daf may zongale ba teg, ma jàppaat ko zongale teg ci biir bëre. Mais dañoo jékki-jékki ci biir bëre bi ma fàqat ko, ndax moom deux pieds la, mais gauche mooy pied forum. Ma fàqat ko, mu mel ni mu doon xaar pour mbon ma, mais dama koo fàqat muñ, dama koo bal ba bal ko bal ko ba mu arrière di rasu di teg tànk, ci laa ko fàqatee ba mu ñëw, ma delloo ko. Ba ma koy delloo dama laalaale tànk bi mel ni ku ko daw plaqué waale. Looloo ko déséquilibré wu, làmb ji yàqu. Mais après làmb ji ba mu daanoo, stade bi di toj, ma ne leen bu leen yàq sama cumukaay.
Dama gis làmb ji toj jibile, yow nga concentré wu ci say bagage, nga dellu sa cumikaay.
Ma concentré wu. Moment boobu làmb yi ma doon xaar moo gën a garaaw, ndax moment boobu noonu su ma toppoon ambiance bi wala ma zibilé ba fàtte sama bopp mooy loolu. Ndax huitième de finale lañ bëre, man troisième combat lañ bëre man ak moom. Te jour boobu ñu ngi doon ay 64 litres, trois combats nekkaat suma kanam. Ci laa ñëwee ñu jox ma, damay profité gars yi di yuux rek, ñu waat ma ne ma yaay bëre.
Waaw.
Te moment boobu bu ma concentré wul woon mën naa yàq sama làmb. Ma defaat li ma war a def, ñëwaat bëre daan. Ñu waat ci ma demaat demi, ma bëre quart de finale daan, bëre waat demi finale daan, ci laay soog a am gaan finale. Maag gaan tamit ñu bëre combat bu neex.
Waaw.
Booy xool moom it ñu bëre fa jour boobu làmb ju neex, Yàlla suturaal ma, ma jël tournoi bi. Ba ma ko jëlee ci dimanche bi, barki alxuraan, damaa xëy lundi bi dem entraînement.
Dem entraîné ji.
Sama téléphone di toj, nit ñi di wax, man leen où est le problème? Man war naa def lu gën a pire lii, ndax xale lañ, gëm-gëm la, ñu ci lañ nekkaat suñu entre seen semaine u làmb yi bu amaatee damay dem bëree.
Waaw. Waaw, loolu gëm-gëm la. Gëm-gëm la.
Après nag xam nga cool yu juug général ma ne daal man ba ma ko daanee ci laa ko fàtte. Te damaa gëm ni mënoon naa xëyaat suba ñu dajewaat ci tournoi, ndax daan ab mbër ci tournoi ku ciy jibile rek da nga koo xamul, ndax mën nga koo daan tey suba ngeen daje. Comprendre nga fi may waxee, père?
Waaw.
Kon nag yow tant que demoo ba jeexal wala nga dem ba ne bàyyi nga bëre simple, pour man mbëru simple bu tollee foofu noonu war naa mën a jibile wax li mu def ak yooyu noonu. Mais su ma demoon ba war a bàyyi, waaw, su ma neexee jibile, mais tollooguma fu may jibile.
Boo ñeneen ñi ne, parce que man gis naa pakala bu lamsaar daan Reug Reug Kaolack, mais jamono boobu tegale un mois boo xam ne chaque 5 heures day siburu bu 5 heures jotee. Ñun sax bokk nañ ci ñi ko ne ko jógal.
Waaw.
Est-ce que bagage yooyu yow jàpp la ba mu wàññi sa allure? Est-ce que daanoo Reug Reug continuer tëdd di nelaw?
Waaw, yéeme na woon de.
Ah non, man lii ma wax dama ko dund. Pakala bu ñuy entraînement laajal Tidiane Faye, day lox te par 5 heures rek lay am na, par 5 heures ci ngoon.
Ah, waaw, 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 loolu moom dem naa père, yow kay lii da ngaa nekk suñ biir.
Loolu conseil la ma lay jox bu nga jógaat, xam nga man.
Xam nga am na ñoo xam ne sax buñ may gisaat may nekkaat ci affaire yi dañ naan ma booy ku am courage nga, ku am jom nga, ndax am na loo xam ne ku bokkul sama staff wala ku bokkul ñi may àndal mënoo koo xam.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, da nga daan dem ba suñ nee sax làmb am na da ngay tiit.
Waaw, non, lu garaaw laa lay wax ci nga pakala pakala suñ pakala.
Barki alxuraanul karim, alxuraan laa lay waatal.
Xam nga Kaolack la daanee Reug Reug. Reug Reug daan na koy Stade Demba Diop.
Pakala daan na ko Reug Reug, daan na ko Kaolack.
Kaolack.
Dama ne toog nañ loolu mat weer wala ay 3 semaines yooyu, saa wu 5 heures jotee Pakala dañoo entraînement di lox. Ma ne ko boo jógul xam.
Lim dund, est-ce que ñun liñ dund gën koo raw?
Ah ba mujj daanaka li ko découragé ba mu bàyyi sax yooyu.
Man ñëw naa ci làmb ji ni ma bàyyi ci loolu ci la bokk.
Ah ah
Mais gis nga nit ak lim bëgg rek, père dund nañ ci lu nga xamante ne. Mais man damay wax sa métier bi nga nekk gëm ko di ci fayet, lu la ci dal rek da ngay xam ni ndogal la wala nattu la. Ndax dafa am mbër yoo xamante ne Yàllaa leen nattoo loolu, ñu bëri bagage, ñoom dañ koo sax gëm, comprendre nga?
waaw,
Mais comme ñun boog dañoo favoriser entraînement ak bëre tellement que pour ñun luñ dal rek pour ñun ay détails la quoi. Mais am na ci loo xam ne balaa nga koo xam xamadi xaw laa rey. Mais boo ci jógee nag ci ngay comprendre lu bëri.
dëgg la,
Moom li mu dund ba tax mu bàyyi, dund nañ lu ko raw.
waaw.
Barki alxuraan, dem naa ba mujj gi, waxuma la sax ay dem gis laam, mais da ngay sax war a bëre, yow sa xel mi du nekk ci bëre, wala nit ñi ñi nekk ak yow dañuy dem ba dañ lay mere, lan moo tax demoo bëre?
Dina ci làmb ji.
Mais yow en fond dootoo ñemeeti bëre. Mais nag nit ki da ngay jugaat defaruwaat.
Xanaa da ngeen ne Père Max garaaw nag dama kii dund kenn non maa ko dama ko dund ak suma plein ma xam ndaanaan loo déjjati ay bagaasam du moom lu mu lay def, mais lu ànd ak moom la, parce que li ko samp ba mu dégg daal du caaxaan.
Waaw, non père kay li nga ma wax moom musuma koo wax ci plateau. Yàlla xam na loolu, musuma toog nettali ko mbindeef. Waaw, lu ànd ak moom la, surtout loolu du caaxaan de.
Boo ko déjjatee, boo sàgganee sa bopp wala amooy bagage, foog mu feeñ, foog mu feeñ.
Waaw, ah non, day feeñ, day feeñ, day feeñ trop.
Te boo doonul ndaanaan sax mën nga fa jaare bàyyi.
Mun nga fa jaaree bàyyi. Ñi fa bëri na mbër yu seen làmb jeex ñu bàyyi. Du question da dañoo mënatul wala dañoo néew doole. Bëri na ñu bàyyi làmb nii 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 nii, wallahi azim li leen bàyyi loo làmb du hasard. Ndax père, gis nga ñi nekk ci banc de touche bi di commentaire wala amateur wala supporter yi, ñoom xamuñu li mbër di dund en fond.
Waaw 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 waaw
Des fois nga gis mbër mu bëre ba bàyyi, pour mu dajale benn fukki dërëm bu mat sax problème la.
waaw
Te li koy waral duñ ko xam. Des fois di nga toll foo xam ne ñu dund la loo xam ne ci làmb yow da ngay yàqule di dem rek.
waaw.
Wallahi al azim da ngay yàqule di dem. Des fois nga
Parce que dogguma la, mais dafa am làmb ju amoon Joal bu dul Yékini di Manga. Pakala bëri ñu daan ko premier tour. Baabu woo ma dama Pakala mi yàq nañ ko de. Ma ne ko waxoon naa ko làmb yi kenn du ci dem ak neen.
waaw,
Ndaanaan yi ko xam sax boo amul cumikaay da ngay sàcc di ñëw, mais doo ci figurer, doo ci figurer.
dañuy sàcc di doo ci figuré wallaay.
Boo ci figurer wul te amul amoo cumikaay, man nga bañ a def benn parcours bi.
Te yow père Pakala, nit ñi dañ doon wax futur roi des arènes.
Walaay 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 walaay.
Moom it tamit mu débuté bu garaaw, dafa ñëw Malika, ma koy seetaan Pakala, di profité ci occasion bi di ko nuyu.
Ah
Sa Pakala sax laay wax, Pakala bu Lamsaar, moom it champion la.
waaw waaw waaw. Moom laay wax, moom laay wax, moom laay wax, moom la loolu dal.
Waaw, moom ngay wax de, falaa jëm, ndax dafa ñëw Malika benn tournoi bu ñu fa tëggoon jour boobu Pakala macha allah mu def ay parcours yu garaaw. Sama grand bi ma lay wax mooy suñu staff.
Waaw.
Jour boobu dafa saaga ne ma cottu booy bi di Pakala, gisuma ku koy teree lekk ay millions ci làmb.
Walaay walaay, mën a xeex, mën a bëre, yor taay bi ñeme.
Mu ne ma gis nga booy bi ni mu toll, naan gars yi gis nga booy bi ni mu toll, kii de su ma ko yoroon lépp lu ma yor dama koy financé ci moom te xam ne day doon roi des arènes. Muy wax loolu.
Xam nga lu ko rey nag? Dafa jël ay tournoi yoo xam ne witul daanaka gàllaaj, day dajale ay bagaasam rek ñëw jël, te loolu nag moo lay rey.
Dem
Waaw waaw waaw.
père, man loolu laa débuté. Man damaa toog nit ñëw fekk ma ci cumukaay wax ak man bay jooy, barki alxuraan, ndax dama daan toog début bi loolu la maa rawoon Pakala de. Sama ngemb bi ma daan contacté laa daan yóbbu làmb, aw ma bagage, daaw ma ko sax utu. Mais dama mës a ñëw su ma demee Adrien Senghor début bi damay ñëw ba quart de finale wala demi finale ba jege mise bi ñàkk. Benn waaye jour boobu dafay wax ak man bay jooy. Billaahi wallaahi, génnee loxoom xaalis jox ma, ne ma yow champion nga, mais Adrien Senghor fii wala làmb séeréer kenn du ci jëlee noonu làmb, neen du fi bëre noonu.
Neen du fi bëre, déedéet, neen du fi bëre.
Boo fi bëggee jël làmb foo nga jóg ak dugg ci bagage yi.
Walaay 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 waaw.
Ma ne ah, mais tamit li lay waral ni ñoom li ñu wax lu am la, da ngay dem nekk sa bopp commencé ñëw nga gis.
Non, loolu am fi caaxaan bëriwu fi de. Fii nii fi caaxaan bëriwu fi.
Wallahi al azim, non du ay caaxaan, du ay caaxaan, du ay caaxaan, du ay caaxaan, du ay caaxaan.
Waaw waaw waaw, caaxaan bëriwu fi.
Dafa am leneen lu nekk ci làmb lu nëbbu, bokk li nga xamante ne bokkul ak li feeñ. Du lu nit di xool di ko gis, du lu ñuy làmb di ko daj. Loolu luy nekk ci nit ki la. Te am na mbër yoo xamante ne tey jii nii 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 munoo daj ak ñoom ñàkk bagage di bëre ak ñoom. Boo ko defee ñu def la lu yem. Des fois nga gis ko bëri woon na suñu moroomu booy Dakar yi daan def loolu ay mer nga du bëre. Kan nga ci gisati muy ñëw ci noonu noonu?
Ñëwatuñu. Xam nga dogguma la, mais Augustin Mbagnick Sène bi muy njëkk a jël Ndefleng, Aziz dafa ne benn xale bu xees moo daan, ma nga jël enveloppe ba mi ngi xool étage yi Ndakaaru yi di ko tooñ.
Waaw, Auguste, ndeysaan.
Auguste nee na ma dama gént ñu jam ma xeej ci dënn, may daw ba daanu. Nee na ma ci semaine boobu La ma Malal Njaay daan Adrien Senghor. Bi ma daanoo dama gëlëm, damay raam ba ci cumikaay li. Nee na ma fa laa jógee sama lu bëri yàqu.
Yaa père.
Te loolu Auguste moom ko nettali.
Li ñu gént yam ci. Buñ ko doon nettali ñun fii ci VDN bi def nañ fi soog boo xamante ne barki alxuraanul karim damaa woor, mais dafa mel ni du lu may gént sax, dafa mel ni lu may jeneer ñu wan ma ko carrément. Ma ñëw dajeeg loolu noonu soog boo xamante ne damaa yéem man ba léegi, mais dafa mel ni lu ma gént ñu ñëw tegal ma ko.
Ñu tegal la ko.
Wallahi azim, mais doo ko sax ñemee wax. Ñu jugee ci loolu di ci dund ay jafe-jafe yoo xamante ne père boo ko doon wax ni dem nga ba yow li nga denc wala li nga yaakaaroon pour di defar sa avenir wala defar sa bopp moom ngay jël di ko defaat sa bopp ngir mën a ñëwaat.
Pour mën a dellu si waat.
Mais dala koy jaral. Des fois nga jaay say nag, des fois nga jaay say bien, da ngay jékki-jékki sax des fois am soxla bu jàmp bu ko lijjanti mu dëgër. Gars yi ne ma yow li nga jël ci làmb lépp anamu. Man leen bu doon luñ jël ci làmb dañ koy lekk.
Waaw.
No heure bii nit duñu ëppale.
Kon day weesu fi, mais da nga koy defaat sa bopp.
Mais da nga koy defaat ci sa bopp. Da ngay dem ba yow sax benn instant boobu ñu la taxaw di la jàppale père, dañ naan day metti. Mais daal doon na li nga xamante ne milieu boo xamante ne suñu frères yi dama leen di lancer message, ku ciy dugg na nga waxtaan ak sa mbokk, jël ci say matukaay, ndax làmb du ay caaxaan.
Na nga jël say matukaay. Sinon mën na demee neneen.
Sinon mën na demee neneen quoi.
Damay ñëwaat rek, nga ñëw ñu copté la équipe nationale tournoi CEDEAO. Ci biir tournoi bi nga bëri si ci combat. Ñàkk ko, mais le CNG ngir bañ laa déstabiliser sax dañ ne moo waral moo bàyyi ñu jël Boy Faye. Bon, gis nañ sax Boy Faye ci biir tournoi yi dafa ñëw gisul la mu ba dañ ne ñi naan non dañoo waroon jël général. Soo ma doon déglu si waat ci sélection boobu, looy wax ñi lay seetaan?
Avant tout père, fi nga waxee noonu xam naa après day prétexte bu munta ñàkk.
Waaw.
Boo xamante ne loolu ñoom dañ koo jël def ko prétexte.
Waaw.
Ndax làmb moom ndam ak défaite moo ci an nekk. Mais bu dara xewee lu ci nekk nañ ko waxtaanee rek. Ñu xam daal. Ndax tey ji tournoi CBAO man maa ngi koy soog a participer regroupement, mosuma ko participer, dégg rek laa ci doon am. Mais ci biir loolu dafa am lu ko jiitu muy convocation yi.
Waaw.
Ndax dañuy ñëw convoqué ku ne man moment bi ñu may convoqué man leen ah li ñuy def nii moom damaa nekk ci combat de. Ñu ne ma noo waxtaan nañ ci gars yi mais nee nañ buñ la convoqué amoo droit bañ. Man leen ah mais ci kaw ak say situation yow war nañ koo xool ba pare, ndax mbër munoo nekk ci plein grand combat di ko préparer ba pare bëgg a dem dugg regroupement. Ñu ne ma daal comme noonu la garaawul, demal boo demee après ñu jéem waxtaan ak gars yi ñu lay bàyyi ñu duggaat regroupement. Ma woowaat sama staff, man ñi fa nekk aw ma pour waxtaan ak ñoom, ndax ñoom ba ñuy waxtaan dañoo waxtaan ak sama staff. Man it ma woowaat sama staff ne leen lii mënut a nekk de. Man du ma mbër boo xam ne damaa ragal entraînement wala ma feeñaat, mais lu ci nekk dañuy xool lu mu laa ñu def ko. Ma ne leen léegi nañ may permettre bu ñu entraîné ba pare def suñu entraînement ñu may bàyyi may ñibbi sama kër di baajal sama bopp. Mooy li ma la doon wax rek père ci làmb day ñëwaat.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Léegi ñoom ñu woo leen ñoom tamit expliqué leen, ñu ne non esprit groupe la, dañuy bañ xam rek groupe bi duñ mën a bàyyi kenn di dem. Mais est-ce que maag groupe bi ñoo yemoon moment boobu situation?
Déedéet.
Ndax man dama jëloon combat arène père, ma dem ma nekkoon ci ma jëloon combat boo xamante ne làmb la bu àdduna doon xaar.
Da nga jël combat du benn. Waaw, ñu bàyyi xel.
Te liñ ko doon bàyyi xel yépp sama jëmm ji xëy na moo ko waral. Ndax dafa am fu ñu tegoon làmb ji, ñu bëri jox ma favori, ma am lu ma ci war a wane. Mais dem naa ba père nii may wax ak yow billaahi ci koor laa nekk. Am na su may
Xam naa régie dañu woon image boobu sax, général Malick ak fils de Balla. Waaw, moom la mujj bëri te boobu mi ngi regroupement.
Ci biir loolu waaw, ñun maa ngi regroupement te moment ba père man déggante nañ ci balaa làmb ji di taxaw ma amoon loo xamante ne du lépp la ñuy leeral, mais man damaa bañoon ne comme dañ maa convoqué fële du ma bëree làmb ci.
Waaw. Waaw. Waaw, xam na. Du ma bëri ji, waaw.
Ñu ne ma ñu bëri ne ma non bul def loolu ndax affaire de làmb la garaawul nga sauver sur sama billaahi da nga du sax combat billaahi wallaahi.
Boobu nag bëri na ñu la bëreloo sa compétence. Mais lamb boo waree daanu dañ ne yàkkee du sax combat. Waaw, mais lamb boo waree daanu, waaw, cuuna lay doon.
Boo ree daanu père leneen lay doon. Déggoo li ma la wax. Mais après ñun nangu nañ loolu. Comme dem nañ ba dernier moment xamoon nañ ni làmb jooj bu ñu ko jëloon ci 15 jours sax préparé ko amuñu luñ ciy sóoraale. Mais père imagine tamit nga nekkoon benn niveau bi nga duggaat regroupement ñu war a wàññiwaat sa poids.
Waaw, loolu day metti.
Loolu tamit dafa metti. Loolu li ma gën a rey loolu ci la bokk. Te regroupement tamit niñ fay nekkee nañ ciy bàyyi xel quoi. Ndax làmb tamit dafa metti. Te làmb ñun ñëpp a ko moom. Sénégal gi yëpp a ko moom. Ndax li tax Sénégal waaw li tax Sénégal gi yëpp a ko
Waaw, gis nga mi ngi woon ni affiche baa ngi nii. Muy combat bu gars yi bàyyi woon xel, coow li bëri lool. Ndax ñu ma gis sax bi nga ñëwee Say collègues yi nga nekkoon nag regroupement dañoo ñëw stade, ñëw supporter la.
Mooy li ma lay wax, ñu def geste bu rafet. Te père, ñoom dañ doon dem ba dañuy nekk regroupement, ñu ne ma gérer, Yàlla xam na ni boo dalee ci kaw waa ji, boo dalee ci kaw adversaire bu daanuwul ñu bàyyi la.
Waaw, gis nga combat baa ngi nii, gis nga combat baa ngi noonu. Waaw,
Ndax moment boobu gis nañ li ñuy daj entraînement ak li nekk ci ñun, barki alxuraanul karim.
wallaay.
Mais da ngay am sa doole père, mën a bëre, ñëw ba ci sa làmb, sa doole ak sa mën a bëre réer la.
Waaw, day am moo war a daanooy ñëw.
Billaahi wallaahi wa taala, dañuy nekk regroupement, dañuy entraîner lu metti. Man mosuma tardé entraînement wala ma des ginnaaw. Ñi ma nekkaloon regroupement xam nañ ko, ndax borom jom laa. Entraînement dañuy dem ba dañ naa ma yow xanaa doo poids lourd, yow bu nit ñi di daw yaay nekk ci kanam, bu ñuy physique yaay nekk ci kanam, bu ñuy def li yaay nekk ci kanam. May leen dafa am loo xam day nekk ci yow rek.
Waaw, gis nga, waaw, combat baa ngi nii, muy combat bëri woon coow.
Mu doon combat, mais père, li ma ci
Waaw, stade ba fees del, boo sànnee mbatt mu tag.
yëm man mooy laa ma ji man dañ may fàqat ma gis sama bopp ci suuf.
Walaay walaay walaay.
Xaw ma lu muy tax, ku ne xam na ni bëri simple lépp fàqatante la naax, kon loolu ñun maîtriser nañ ko. Mais jour boobu noonu munu ban daal ba ma rëppee xam naa ni maa ngi ci làmb ci tegg yuuxu yi.
Xaw.
Billaahi wallaahi wa taala, mu doon lu yéeme. Mais da nga ñëwoon ci regroupement boobu noonu, na ko gars yi bàyyiwaat xel, joxaat mbër yi seen wàccuwaay.
Waaw waaw waaw.
Ndax père dafa am lu am, dañ koo war a waxtaane. Ndax ñun mënuñu nekk ay Sénégal, nekk ay lutteur di représenter Sénégal fu ne. Yow nga doon mbëru CBAO, porter sa drapeau, di bëre di am ndam. Donte man bëreewu ma fa, mais li may wax dafa intéressé ku lu mbër wala mbër yi fay dem di bëre.
Waaw waaw.
Mais tey jii dañuy bëre fayet ba gars yi jël fa ay trophée, mais pourquoi pas état bi recevoir leen? Te loolu mbër yi ko kaas bëri na. Est-ce que boobu ba léegi dégg gum nga mbër yi jël duñ leen defal dara?
Waaw, bëri duñ leen defal dara, duñ leen defal dara.
Comme yow tey bu fekkee da nga fay dem,
Ñoom lii ñuy daw, yéen ba ngeen ko làqee yàgg na. Ay champion d'Afrique, ñëpp ay champion d'Afrique lañu, ay champion d'Afrique lañu.
ñëpp ay champion d'Afrique, ndax ku ci nekk boo génnee sa koñ champion nga. Fii ñi fi doon champion d'Afrique bëri na, ñu fi dégg champion d'Afrique dégguñu daal ci làmb ji.
Walaay walaay.
Lii dina dem ba benn instant day ragal loo mbër yi am ci blessure mu jeex regroupe.
Même Augustin am ci blessure, ci la carrière am yàqu.
Non, ñun ber ñun regroupement sax da nga fay ñëw entraîner.
Waaw, defaluñ ko dara.
Man mi di wax ak yow ci biir regroupement dama fa amoon cheville bu metti, barki alxuraan, te boobu maa ngi woon ci préparation combat.
Waaw, noonu day metti. Damay ñëw rek léegi, xam naa day ñëw sa parcours ndax li des ci temps bi bëreetul. Ma gis ne nag MMA ñi wax Malick Niang moo gét ne day mujj wital ko adversaire étranger, mais sénégalais yi ñemewuñ ko, moo leen man. Yow looy wax moo gét ndax day seetaan émission bi?
Ah, en tout cas de loolu bu ko defee moom wàcc yoonam. Barki alxuraan père, ak koor gi ma woor, billaahi wallahi wataalaahi, Malick Niang laa soxla te waxuma la soxlantu. Xam nga dafa am wax yoo xam ne des fois nit wax nga yaakaar dafa bëgg lu ko neex wala mu bëgg. Billaahi wallahi wataalaahi, ak koor gi ma nekk, Malick Niang buñ ma ko joxee MMA mu metti ci moom. Barki yenent yàlla Muhammad laa la wax.
Parce que ñoom ñi ko jëloon ñu doon entraîné ña fa ne woon comme ak Abdou Diouf, dañ ne yeneen lutteurs yi, waxuma sax MMA, mais même rythme entraînement yi sax attanuñ ko, mais nag Malick Niang moo ko ci doon respecté.
Mais c'est normal tamit père, nga baal ma tamit, gars yi xaaj bi buñ demee États-Unis dañuy tëdd di nelaw rek, ñi fa nekk di entraînement bëriwul de.
Xëy na ñun jëloon na. Malick Niang ngi nii de, dañ ne moom daal nee na MMA mën na continuer, bëre bi la bàyyi.
Moom laa soxla, mu ngi ñuy seetaan, xaw ma moom mu ngi seetaan wala du seetaanuñu, mais man da koy moom da koy seetaan,
Non, da koy seet, ñoom dañ koy seetaan, te moo gét mi ko soxla di promoteur day seetaan émission bi.
day seetaan émission bi. Li am solo mooy Malick Niang mbër la comme mbër yëpp, suñu grand la, damay profité ci occasion bi di ko nuyu. Mais ñàkk bëreem googu noonu mu ñàkk bëre wala ñàkk am combat boobu bu tax mu war a bàyyi bëri, loolu da ngeen cee war a wax père.
Waaw non
Ndax li tax ngeen war cee wax mooy adversaire yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jox ñu koy daw, ñooñu foofu la seen xel dollu. Mais ñun ay xale lañ. Malick Niang bu dul dara ñun def nañ parcours yoo xam ne war nañoo bëre moom. Comprendre nga, ndax Malick Niang 10 combats la fi def xaw ma 11, ñun ñu ngi ci 13 combats xaw ma 14. Comprendre nga, donte nag def na palmarès bu baax, mais am benn défaite warul mën a yàq carrière am noonu.
yàq carrière am.
Man wax bu ko neexee comme bu buggul bëre fii Sénégal nañ ma ko jox MMA.
Nee na MMA lay bëre. Ñu ne nag mbëri sénégalais yi kan moo ko ci ñeme?
Billaahi wallaahi père, maa ngi nii man général bu Malika maa ko ñeme, te li may wax su ma ci naree war baat sama koor gi may woor yàlla bu ko suñ borom nangu. Wallaahi azim, buñ ma indiloon avance am suba ma jël ko.
Kon moo gét yaa ngi dégg.
Avance am buñ ma ko indiloon suba ma jël ko. Bu leen neexee sax buñ defee kaas yi buñ ko yóbbu Amérique, nañ indi kaas yi def ko fii Sénégal. Ndax def mën ngaa wax sax ñu yaakaar ne da nga bëgg voyage, te ñun amuñu problème voyage. Bu ñu bëggoon voyage suba dañuy voyager. Mais bu fekkoon mën nañ ko sax organiser Sénégal, nañ ko organiser Sénégal, tëjal ñu kaas, defal ñu ko MMA. Boobaa la ñuy xam ndax ñeme nañ ko wala ragal nañ ko. Li may wax du ma ci war baat, billaahi wallaahi wa taala, bu ñu ma indiloon avance am tey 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 ma yóbbaale ko ndogoo ko, wallaahi.
Fi ñuy jeexale rek bala ñoo ñëw ci budul ñooñ, kañ nga soxla ak sa avenir, dafa am combat bu taxaw coow lu bëri, Reug Reug Sa Thiès, nga xam ñaari mbër yi. Soo ma doon defal analyse bu gàtt rek, xam naa ne émission bi mi ngi ñuy xoj.
Émission bi waaw père daal ñaar ñooñu ñu ngi ciy xaar làmb ju neex.
Looy wax ci ñaar ñooñu?
Man li may faral di wax rek, Ku ci nekk daal moment bi nii loo nekk sa bopp doyul. Man avant tout xam naa ne ku ci nekk am nga qualité bëre. Ku ci nekk fu ñu la yegg ci làmb da ngay bëre. Mais léegi dafa làmb dafa toll moment boo xam ne dañuy imposer mystique ba des fois nga ñëw làmb bëre ba réer ndax mystique bu bari. Loolu nag maa ngi leen di ñaan ñoom ni làmb amee ci ñoom yaakaar yàlla bu mu leen dal. Ku ci nekk na nga wàcc ànd ak say mbokk def li nga war a def. Ba bu bis baa bu kenn ñëw ne sama xel nekkul ci man wala dañ maa jàpp wala dañ maa def nangam, mais bu Sa Thiès ñëwee physiquement mystiquement, Reug Reug ñëw physiquement mystiquement, billaay ñu gis làmb ju neex.
Ñii dañ ne Reug Reug a dàq bëre, ñii ne waaye Sa Thiès a dàq xeex, ñii ne d'accorduñ loolu.
Non non.
Ci xeex bi, ñii ne d'accorduñ ci bëre bi.
Non non.
Loo leen di wax?
Non, bokkuñu sax ay maanaam bokkuñu sax ni ñuy xeexee. Mais man lenn daal dinaa la ko dolli ci côté xeex. Reug Reug demaan na jàngi xeex te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mun na xeex. Mais bëre moom bu ma koy joxe dama naan 50-50.
Bëre bi.
Bëre bi su may joxe dama naan 50-50. Dañoo bokk bëre. Sa Thiès gauche droite da koy bëre, Reug Reug gauche droite, te ñoom ñaar ñëpp seen loxo yi seen fort la. Te ci la ñuy bëre. Kon làmb jooju noonu ku ci nekk boo jàppee rek Sa Thiès mosoo ko gis fu mu jàppee ngemb taxaw xaar.
Waaw, day bëre.
Day bëre.
Te luur bu mobile.
Te luur bu mobile la bu moom boppam nga ñëw ci Reug Reug, Reug Reug ku mu jàpp dañ naan la ax bu dugalee boppam leneen la ñuy waxaat.
Waaw, mobile la, Bu jàppee ñu ne jeex na.
Bu jàppee ñu ne jeex na. Kon doon na làmb joo xam ne daal sénégalais ñu ngi koy xaar. Mais ku ci nekk suñ borom def na ci yow qualité boo xamante ne boo bëree mu neex. Kon daal bu bis baa ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ba bëre bi ñuy xaar ci ñoom ñu indi ko, ndax ay bërekat lañ. Reug Reug li muy bëre dafa assuré, ndax bu jàppee bu lay song sax duñu la daw daw rek ne coppet sa tànk, bu la fàq day naax ba lay njëkk a dugal, te lii dafa wóor, bu dugalee ba tee moom fu buggee jàpp day jàpp. Sa Thiès tam songam bi jiitu da lay naax. Kon ñoom ñaar doon na làmb joo xam ne sénégalais ya ngi koy xaar. Nañ ci demee daal ngor ak jom.
Waaw, ñu félicité Reug Reug rek, ndokkeel ko. Ndax jël na soxna.
Maa ngi gis affaire yi démb.
Takk na benn Gambien, lune de miel ma nga Dubaï.
Mu ngi Dubaï.
Ñu koy ñaanal heure ménage.
Waaw, macha allah, macha allah.
Waaw, di la ñaanal rek.
Reménage ñu ngi lay ñaanal sa soxna soosu, yàlla suñu borom boole la ak moom, boole seen wërsëg, xam nga yàlla defal leen njaboot gu barkeel vraiment, ndax tamit dafa bokk ci life bi quoi. Da ngay toll moment boo xam ne day jaadu nga fonder famille.
Bu dul loolu, yan mbër nga soxla ñu tëjee ci?
Waaw père, daal moment bii nii Non.
wala yow bëggoo laaj? Am na ñoo soxla, laaj bi mënta ñàkk de.
Waaw.
Dañuy wax rek.
Munul ñàkk ndax man nee naa Waaw.
parce que bu ngeen laajul booy laaj leen. Ginnaaw bi dañ leen di laaj, am nga droit laaj.
Modou Anta daal man fi mu toll nii bugguma génn Thiès.
Modou Anta.
Bugguma.
Général.
Waaw.
Bu dul moom?
Budul moom di ambulance.
Ambulance général.
Waaw, bëgg naa loolu tamit. Waaw, bëri bëri na daal mbëri fi nekk yi nga xamante ne ndax man nee naa ñoom jën kay rek génnuma leen. Maa ngi ci seen biir. Ñooñu dañoo war a ñëw ñu bëree ndax suñuy adversaire lañ, mais nag làmb day toll moment boo xam ne ku ci nekk da koy dégg ak communication am. Ku ci nekk day yóotu li nga xamante ne mooy li gën ci moom, jàpp na ni.
Mais ñi war a bëri xamante.
Mais ñi bëre bëre xamante nañ.